Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, bokki àdduna, Sëriñ Amdi Xadi Faal di jëwriñi Maam Cheikh Ibrahima Fall moo nuy nuyu, jël nuyoo bii nag jëme ko ci jëmm joo xamante ni nii day rakkam, di ab taalibeem, doonoon jëwriñam it nag, muy Sëñ Amdi Nogay Faal. Muñ ñaan saa ñëpp ñaanal ko, saa borom yokk ay leeram ak ngërëmam ci kër Sëriñ Asan Fall ak ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Njabootam gii nag, sëñ Maam Cheikh Fall ak rakkam ji sëñ Asan Fall ak mbooloo mi ñu ànd ak njabootu sëñ Amdi Nogay gépp, bàyyiwul kenn. Jëf-jëf ju rëy, di jëf ju rafet, di jëf ju sell. Na seen mag bëgge woon, yàgg nañoo dégg ñu ni sëñ Amdi Nogay Fall dey ba yàpp yëpp meleen ne res paaka du ci amu yoon. Loolu nag njabootam gi taxawee nañu noonu. Damay ubbi sëñ Maam Cheikh mi yor kàddu gi. Sëñ Maam Cheikh, dafa am lu ma déggante njaarim te loola dal am xel, sedd ab xol ci njabootu Sëriñ Assane Fall gi nga xamante ni dañoo ànd ak sëñ Amdi Khady Fall te ñëpp jàppale sëriñ bi. Kon nag cant gi nga xamante ni moo bàyyi ko ci sëñ Amdi Khady Fall jëm ci sëñ Amdi Nogay Fall, waaye ñu teg ko ci loxo sëñ Maam Cheikh jëwriñ ji, ñuy ñaan mu yàgg fi ci ànd ku wér ak njaboot gi. Cant googu ñu teg ko ci loxol sëñ Maam Cheikh Fall mii mu bëgg mu war koo jottali njabootu sëñ Amdi Nogay Fall ak mboolem taalibe yi ak ñi ñu àndal jëf ju tedd ju sell ji. Bisimilah sëñ Maam Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bokk fi teew yëpp, di nuyu bokki taalibe yi, di leen jot nuyu sëñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee jëf ji ngeen jëf ak si na. Yéen njabootu kër sëñ Amdi Nogay, lépp nekk ci biir, ñépp nekk ci biir, góor ñi, jigéen ñi ak jëwriñ yi ak taalibe yi. Mu doon jëf joo xam ni la Sëriñ Asan waxan, jëf ji feeñalaat na ko, muy barab dey buñ dañ fay woote jëf, ñaara mën a am: nga ñëw ñu naaw la, mbaa ñëw nga ñëw ñu xeeb la. Waaye yéen rek sëriñ bi nag, yéen ci suba sëñ Làmp ñëwoon na, ñu toog tuuti, sëñ Moustapha Assis ñëw, sëñ Làmp, sëñ Seexuna moo jëkk a ñëw, sëñ Moustapha Assis ñëw, ñëwati, sëñ Asan mu sëñ am na koy Faal ñëw. Ne yéen njabooti rek sëriñ bi, seen taxawaay kenn amul lu mu ciy xebet. Bi ngeen ñëwee daal, ñëpp naw nañu leen ci seen taxawaay ak seen jëf. Li ngeen def nag mooy fa seen waajur yi nekkan, moom ngeen taxawee taxawaay mu sëkk, taxawaay mucc ayib. Ne loola nag sëriñ bi gis na ko. Sëriñ bi moom li mu wax mooy yoon wi ñëw leen ñu dem la. Waaye nag du dem leen maa ngi ñëw de. Dafa ànd ak njaboot gi yëpp ci xare bi, waaye xare bi nekkul ci ginnaaw jiital njaboot gi. Dafa nekk ci kanam, ci kanamu xare bi, njaboot gi nekk ci ginnaawam. Ndax lu ñuy woote loolu Lu nekk rek.
Dana ko ci def.
Dina ko ci def.
Ngir.
Ngir.
Njaboot gi yëpp.
Njaboot gi yëpp.
Kër Chérif Assane yëpp.
Kër Sëriñ Assane gépp.
Kër maam Cheikh Ibra yëpp.
Kër maam Cheikh Ibra yëpp.
Am ci ndam.
Am ci ndam.
Kon nag.
Kon nag.
Na ngeen xam ne.
Na ngeen xam ne.
Yéen njaboot gi.
Yéen njaboot gi. Sant na leen.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Ci seen taxawaay.
Ci seen taxawaay.
Waxuma la sax.
Waxuma la sax.
Jëfi tabaski yi.
Jëfi tabaski yi.
Waaye.
Waaye.
Liggéeyu Kanzul Kitaab.
Liggéey Kanzul Kitaab bi.
Ak yeneen ndigal yi.
Ak yeneen ndigal yi.
Ko sëriñ bi jox.
Yi ko sëriñ bi jox.
Jàppale ngeen ko ci.
Jàppale ngeen ko ci.
Jàppale gu wér.
Jàppale gu wér.
Boole tamit.
Boole tamit.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Ngeen di teew.
Ngeen di teew.
Ànd ak taalibe yi.
Ànd ak taalibe yi.
Fu mu leen woowee rek.
Fu mu leen wooyee rek.
Ñëpp teew.
Ñëpp teew.
Loola nag.
Loola nag.
Sunu borom gis na.
Sunu borom gis na ko. Su sëriñ bi ñuy liggéeyal gis na ko. Maam Cheikh Ibra gis na ko. Kon sëriñ baa nga sant. Di ñaan bu baax. Di gërëm bu baax. Bisimilah, nu maase wax amin. Amin, amin Fall nga amin. Amin. Amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.